Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soxew mi nga xam ne mooy kilifa ak diwaan bi, di ko nuyu di ko ziyaar, waaye di teg nuyoo bi nag ci loxoy sëriñ Jibril Lo mu jot ñu ko mboolem waa diwaan bi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam ak saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam, nuyu ñëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu gi tey. Sëriñ Abdou Samad bind ko ci loxol boppam te mooy allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi wa salli ala Muhammadin kama tanbaxi salaatu alayhi. Julli gi moom lañ fas yéene ànd ak yéen. Bu ñu demee ca Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni ca paas 17 dañ fay fekk sëñ bi ne faidatun, lii njariñ la. Wa dukira anna al imaam alshaafiiya radiyallahu anhu ria fi lmanaami. Mu ne dañoo wax ne imaamu Shaafi radiyallahu anhu, te xam ngeen imaamu Shaafi borom xam-xam bu mag la woon, bokk doon kenn ci borom ñeenti ngir yi di ko liggéey ci xam-xam. Gis nga xam-xamu usulul fiqh moo ci njëkk, moo ko njëkk, moo ko fondement. Bu doon bâtiment mooy fondement ba. Xam-xamu usulul fiqh ku liggéey la ci wàllu xam-xam, ku géeju ci wàllu xam-xam. Imaamu Shaafi boobu nag, Yàlla na Yàlla gërëm ko, sëñ bi ne na dañ koo gis ci gént, mooy ginnaaw ba mu faatoo ñu gént gis ko. Fa qiila lahu maa faala allahu bika, ñu ne ko nu Yàlla def ak yow, maanaam ginnaaw ba nga faatoo. Fa xaala xafara lii, mu ne sun borom jéggal na ma. Fa qiila lahu bi maada, ñu ne ko Yàlla jéggal gim la jéggal ci lan la ko jaarale, lu tax mu jéggal la? Mu ne bi xamsi, xaala bi xamsi kalimatin kuntu usalli bihinna.